Réew mi signé na ab bataaxal daal buy wane ne dañu ubbi première wala session bu njëkk di session ordinaire ñeel 15eelu législature bi ñuy waajal. Caaroy 44, Emmanuel Macron di président bu réew ma France nangu na ne jéye ji fa amoon France la woon ca camp militaire ba am na tey 80 at. Emmanuel Macron nag yëkkati na yooyu le kàddu ci ab bataaxal bi mu jëbal njiit réew mu Sénégal di Bassirou Diomaye Faye. Xibaar yi ñeel yoon, Adama Gaye ci kanamu tribunal des flagrants délits tey ci àjjuma ji, di nag procès bu jëm ci daal lu ñuy wax ne dafa yëkkati ay kàddu yoo xam ne wérul. Présidence bu BAD, Banque africaine bu développement, Amadou Hott di candidat, am na njàppalep njiitu réew mi di Bassirou Diomaye Faye. Ñaaral pàcc xibaar yi yéen kay tàggat yaram, technique Abdou Thiam, asalaamaaleykum.
Seydou Nourou Ba.
Dal leen jàmm ci rajo bi ngeen taamu RFM. 80eelu anniversaire u jéye ji amoon ca Caaro yi 1944, comité bu taxaw ngir daal fàttali ak delloo njukkal ñoom ñooñu di amal tey conférence de presse ci àjjuma ji. Waxtaan bi nag ak taskatu xibaar yi ñu war ko amal tey ci suba ca building administratif Mamadou Dia. Dina xew-xew bu war a am dibeer yem ak 1 fan ci weeru novembre ca cimetière wala sëgg militaire ya ca Caaroy ak camp lieutenant Amadou Lindor Fall ca Caaroy. Laata nag xew-xew yi nag, kii di président bu réew ma France nangu na ne la fa amoon France moom moo ko amal ci atum 1944. Emmanuel Macron nag yëkkat yooyu le kàddu ci ab bataaxal bi mu jébbal njiit réew mi di Bassirou Diomaye Faye. Nag waxtaan moom sax di Bassirou Diomaye Faye waxtaan na démb ak chaîne bi di France 2, ñu déglu ko.
Naturellement, on n'en est pas encore à l'exercice d'excuses.
Yëgseeguñu ci sàkku ci France mu jéggulu ci li xew ci Caaroy 1944. Tey jii jot naa lettre bu jógee ci président France Emmanuel Macron. Moom nangu na ni ña fa faatu dañ leen a boom, nee na massacre la. Loolu nag moo war a ubbi buntub dëgg, ñu xam la fa xew lu mu doon, ndax mel na ni am na luñ ñuy nëbb loo xamante ne nii bugguñu mukk ñu xam ko. Bile yoon nag dañoo bëgg, comme France nangu naa ànd ak ñun ci mbir mi, mu wax ñu dëgg gi, wax ñu ci seen aqulaay taala li ñu ci xam lépp itam. Mbirum militaire France yooyu nekk ci Sénégal gii ngay laaj, dama la koy delloo, ndax yéen français da ngeen nangu ñun Sénégal suñu armée ñëw foofee France toog si kimu leen, di sol ay tenue, di dawal ay char ci seen biirum réew, ndax foofee dañ leen a jàppooni jaam ci esclavage boobu noppi wëlbatiku coloniser leen. Du ngeen bëgg Chine indi fa armeem, du ngeen bëgg Russie indi fa armeem, du ngeen bëgg Sénégal indi fa armeem. Lu tax Sénégal moom war koo nangu? Bu dee lu jëm ci base militaire France yi nag, ndax dañuy dem wala déet, loolu dogalaguñ ko. Bis buñ ko dogalee, danañ ko wax kilifa yi France, ñoom ñoo koy njëkk a yëg. Danañ waxtaan itam ci calendrier bi nga xam ne moom la ñuy teg bañ mën a dem ci ni ñu ko bëggee ñaari réew yi yëpp. Waaye fi mu ne nii amagul benn app boo xam ne appal nañ leen ko ni su jotee nañu génn réew mi.
Dit aux autorités françaises qui en auront la primeur et suivant les calendriers établis.
Makumba Bey moo nekkoon ci tekki kaddu yooyu di kaddu yi président de la République di Bassirou Diomaye Faye.
RFM, rajo askan wi.
Njiitu réew mi sax ñu des ak moom ba tey, ab signé na ab décret bu numéro 2024 32 90 bu 28 ci weeru novembre bii daal wane ne altine yem ak 2 fan ci weeru décembre 2024 la ñu ubbi session bu njëkk, session ordinaire bu Assemblée nationale. Ñu tabb nag député yi yàggul ci sax fàttali Conseil constitutionnel daal dina fësal ni ki àllarba résultat yi daal yi wane ne ñii di waa PASTEF ñoom ñoo jël raw gàddu gu ci élection yi amoon 17 ci weeru novembre bi weesu. Ba tey njiitu réew mi nag daal dina wane ab njàppalem ñeel candidature doomu Sénégal bi di Amadou Hott ca présidence bu BAD di Banque africaine de développement. Buñ ko nag tabee wala buñ ko takkalee ndombal tànk foofee ca BAD nag, moom mii di Amadou Hott dafa daal digle ne dana liggéey ci juróomi poñ yi. Bokk na ci nag daal di dugal Fonds africain de développement ci ay marché capitaux, waaye tamit taxaw ay réformes yu dem ci ay fisc ngir daal ñu wàññi yenn koppar nu muy doxee ca du leer dara, waaye tamit gën a suqali secteur privé. Élection yi nag war a am weeru mai 2024. Leexali compte rendu bi nga xam ne amal na ko Amadou Sabar Ba ci ba ñu amal cérémonie ba ngir daal di officialiser candidature am ci teewaayu ministre gouvernement bu Sénégal Amadou Sabar Ba.
Économiste bu xarañ lool, Amadou Hott di ko miin Banque africaine de développement, candidature bi nga xam ne Sénégal dooleel na ko, mu ne tënk na ko ci juróomi ponk yoo xam ne bu ñu ko falee noonee la fas yéenee doxalee.
Su ma Yàlla falee, incha Allah, dama bëgg jàppale gouvernement yi ñu gën a mun a def ay projet yoo xam ne di nga ci mën a investir, dugal ci sa xaalis ba pare exécuter projet yi aussi, ndax askan bi gis ci boppam. Benn ñaar, renforcer banque bi nu muy liggéeyee, nga xam ne day gën a xarañ, day gën a gaaw, yëf yi di bara en. Ñetteel bi, yokk ressource banque bi aussi, am na ay nu nga ko mën a defee, jàppale gouvernement itam ndax ñu mën a yokk seeni ay ressources internes, yokk recette fiscale yi itam.
Njàppale Sénégal gi lañ ci jublu mooy bile institution di BAD gën a jëm ca kanam, bu ñu sukkandikoo ci Yacine Fall, ministre bi ñu dénk wàllu intégration africaine ak affaires étrangères.
Kii ñu tànn, président de la République Bassirou Diomaye Faye tànn ko, daf ko tànn ngir d'abord xam-xamam, ngir jaar-jaaram. Kon kooku dafa nekk loo xam dafa xam li muy liggéey, daf ko mës a liggéey, mais tamit ci jikkoom njiit la boobu mat njiit. Amadou Hott dafa nekk koo xam ni kii dafa jàng koom-koom, waaye dafa nekk koo xam ni kii dafa liggéey lu bare ci koom-koom ak ci mbirum banque.
Abdourahmane Sarr di jëwrin bi ñu yor wàllum koom fii ci Sénégal, nekk tamit gouverneur bu BAD, muy wax ne Amadou Hott lii muy jongante am na ca xam-xam ak man-man ga, te jàpp na ne Banque africaine de développement dafa soxla ndaw bu ni mel.
Candidat la nag boo xamante ni Afrique yëpp ko war a jàppale. Lu tax mooy que Afrique dañu toll foo xamante ne nii lii war a tax ñu tànn nit, compétence am la war a doon. Mais dafa nekk candidat, liggéey na BAD, liggéey na ci gouvernement, liggéey na ci secteur privé, il est jeune.
Banque africaine de développement nag 81 réew yoo xam ne ñooy actionnaires ya, ca ñooñee 54 yi ay réewu Afrique lañ. Candidat bu Sénégal bii di Amadou Hott am na tamit njàppandal réew bu Cameroun.
Amadou Sabar Ba, yooyu la élection nag ñeel présidence bu BAD war a am ci weeru mai 2025, kon fii ak 5 weer lay doon. Ñu waxtaan ci li nga xamante ne moom mooy napp mi liñ ci xaatimoon diggante Sénégal ak Union européenne. Xam ngeen nañ ko dal di dokk. Fatou Diouf, ministre bu ñu dénk lii di napp nag, ne Sénégal waroon na jot 10 milliards, waaye jotul loolu 6 milliard, di lu néew lool. Jëm nag te li nga xamante ne mooy licence yu bees yi, ne daal dañu gën a bàyyi xel lépp daal loo xamante ne dafa gën a soppi ak taxaw wala jëmmal li nga xam ne moom moo jóge fi ci Sénégal. Ñu déglu ko ak Abdou Diouf Diagne.
Jaru ko woon, ndax dañu am accord. Accord bi wax na lu leer, nee na le 17 novembre minuit jeex na, jeex na. Waxul mise en demeure, waxul reconduction tacite. Kon kay loolu jaratul wax. Li jara wax kay te ñu def nañ ko mooy bind Union européenne le 11 novembre, xamal ko ne accord bi ginnaaw le 17 lay jeex, seeni bateau bu ñu fi nappee. Te ñun loolu lañ gëm, ndax ginnaaw ñoom lañ ko séqal. Bu fekkente ne dafa am lu war a jeex loolu wala loo xam ne ñoom da leen di concerné, ñu dañ leen koy bind wax leen ko. Kon ci loolu la ñu dox. Sénégal li ko ñor mooy dafa war a évaluer accord boobu. Su ko évaluer après nag di xam fan la war a teg tànk. Di wax aussi par rapport ak accord bi ñu amoon ak Union européenne, li ñu prévoir woon mooy ci xaalis Sénégal war koo jot moo nekkoon 10 milliards, mais tey jii Sénégal li mu jot 6 milliards et quelque la. Ci 6 milliards et quelque yoo xam ne am na Union européenne lu mu ko desal, lu mu ko war a jox, mais loolu yëpp boo ko ci boolee daanaka ay 7 milliards et quelque lay doon. Donc mënuñu wax ne accord bi Sénégal gagné na ci 10 milliards. Bu ñu demee ba am chiffre bi aussi, nañ ko mettre à votre disposition, jox leen. Su ko defee yéen tamit ngeen après 50. Xoolee sax lu tax ba léegi waxuma licence, joxewuma licence, recherche boobu tam moom lay xaar. Mu ne ma géej gi lii moo fi am, lii fi am, lii la napp gi àttan, li ci des bàyyi leen. Su ma ko xamee nag en ce moment ma am baromètre bu leer, xam fan laa jëm. Donc état du Sénégal pare na mu pour moom ses propres moyens préparer ay projets structurants yoo xam ne dina ko def ngir jëmale suqali napp gi, suqali également aquaculture.
Mu ngoog, nañu jël di jox ay bâtiment yi ñu war a defaraat wala sax université, jox ko ñii di universitaires yi, ñu bañ ko rek jox ministère bu enseignement supérieur. Boobule liggéey nañ ko jox université yi. Ki ko nag xam ne di ki nekkoon foofee ca université bu Ndakaar, nekkoon fa recteur, di Abdou Salam Sall, nee na nag boo amee dina gën a gaawal liggéey bi. Moom nag Abdou Salam Sall moom moo nekkoon démb ganu RFM Soir. Ñu ko déglu ak Makumba Bey.
Tabax yi day jël temps de trop. Mais yow, est-ce que xam nga ne université yi xamuñ kiy tabax ci kan la, xamuñ ñaata lañ ko fay, xamuñ ban délai lañ ko jox, xamuñ ci dara. Man ci sama jëme bopp, plusieurs fois, du benn du ñaar, wuutu naa nguur gi pour jël suñu xaalisu bopp pour eggali ay travaux pour xale yi mën jàng, parce que fu ñuy jàngee pédagogique dafa am ay emploi du temps. Donc ñun temps bi dafa am importance ci ñun. Donc mais doxalin bi daal baaxul.
Lu ci saafara nag kon?
Il faut ñu changer doxalin. Su ma nee université bi laaj na temps, loolu da ko bëgg tabax, expliquer pourquoi mu bëgg ko tabax, mu saytu laajte xaalis. Su fekkee nguur gi da ko bëgg a jox xaalis, nguur gi dafa war a ubbi compte boo xam ne dañ ciy dugal xaalis boobu te kenn du ko mën a utiliser leneen ci lu tabax boobu, premièrement. Deuxièmement, université bi ci boppam saytu tabax bi, mais su xaalis bi manqué tuuti, université bi day débrouillé wu Pour wut xaalis pour defar ko, pour eggali ko.
Ñu wax ñeneen ji liggéeykatu ONAS, ñoom la ñu bëgg mooy seen i ndàmpaay di ay prime de rendement, di nag loo xam daanaka am nañ ko, am na tey 20 at ci boobu l'entreprise, ndax dañu daal di neexal ñi nga xamante ne ñoom la ñu gën a ràññee, gën a xarañ lool ci liggéey bi, rawatina sax seen objectif. Loolu nag ñu ngi ko maanaam at wi respecté wuñu ko, maanaam jotuñu dara te amul benn leeral bu jóge ci seen direction. Buñ sukkandikoo ci ñii di syndicaliste yi nag, ñu nag o kii di njiitu réew mi ak premier ministre bi Ousmane Sonko ñu dal di ci taxaw. Maniang Diaw, délégué personnel bu ONAS, ak Serigne Saliou Seck.
Ñun ay syndicalistes responsables lañ, nekk ay travailleurs, nekk ay patriotes dans le vrai sens du mot. Liggéey moo ñu ñor. Nous sommes des travailleurs ñuy xëy heure di wàcc heure. Looloo tax ñu mën a atteindre suñuy objectif ba mériter suñu prime de rendement. Looloo tax ñu ñuy interpeller monsieur le président de la République, ñuy interpeller ci le premier ministre, ñi nga xamal leen ni ONAS xëy na ñoom dañoo jotul la bonne information que ni ñu ngi toog di xaar seen prime de rendement bi nga xamante ne dañ seen conseil d'administration daf leen ko accordé pendant plus de 4 mois, ñu ci topp di daw. Ñun nag dañuy def pour attirer l'attention suñu autorité, wax leen ñu ne leen ñun la ñu war a def ak la ñu war a nekk ña nga ca. Ñoom itam li leen war ci ñun nañ ca ne. Parce que boo seetee le comportement du réseau d'assainissement de l'ONAS aujourd'hui, bu calmé ba amul benn débordement bu tax population yi am ay problème, ñun la. Ñun ñoo nekk di liggéey guddi ak bëccëg, suba ngoon sur le réseau ba population yi yëpp am jàmm. Suñu dossier bi ñu vraiment ñu génne ko, jox ñu suñu prime de rendement, ñu jàll ci leneen. Loolu tax ñu interpellé l'État du Sénégal. Su dee bëgg nañ mission yi nga xam ne ni ñoom ñoo ko fixé, la nouvelle direction générale, ñu atteindre ko, nañu fexe stabiliser kër gi.
Mu ngoog, liggéey ba ca lycée bu Richard Toll dina tàmbali fii ak at wi di jeex. Dina ay kàddu maire bi de docteur Amadou Mame Diop, moom mu nekkoon président bu Assemblée nationale. Dina loo xam ne yàgg nañ ko fa jooy, mu war a jar 500 million suñuy koppar. Di nag lycée boo xam ne bu amee dina dimbali ñu gën a féexal lycée ba ca foofe ca Richard Toll. Docteur Amadou Mame Diop ak Mamadou Diagne.
Ren ñoo ngi commencé nañu njaw, ñoo ngi si daaneel nañ ko pour tabax ko. Dañuy tabax si école primaire yi déwén, école primaire u Diamaguène, école 1, école 2, campement 1, campement Souleymane, yooyu yëpp dañ koy defaraat pour mu nekk si anam yu baax. Mais nu jàpp ni aussi Richard Toll dañu am problème mu lycée. C'est vrai, mënoon nañu yokk ay classe si lycée bi nekk foofu, mais nañu jàpp ni foofu dafa excentré, dafa xaw sori ak yeneen quartier dëkk bi. Loolu moo tax nous avons prévu, plan bi pare na, lancé nañu appel d'offre bi, entreprise gagné na ko, koy tabax fii ci campement, terrain campement, muy lycée moderne d'excellence bi nga xam ni deux niveaux lay nekk première année bi, mais progressivement mën na dem ba quatre niveaux. Loolu nag bu demee ba quatre niveaux, mën na dem ba 70 classes à 80 classes, mais ci projet initial bi on va aller vers 30 classes avec un bloc administratif et un bloc scientifique avec toutes les commodités.
Ñu waxtaan ci wàllu yoon. Adama Gaye tey lay xam fi mu féete. Journaliste bi nag dañ ko daal di jugé tey ci suba ci tribunal des flagrants délits. Adama Gaye nag ñu koy toppee mooy daal di joxe xibaar yi wérul ci mbiru faatub kii fi nekk ministre des finances di Mamadou Moustapha Ba. Moom nag ci fàttale bàyyi woon nañ, maanaam libre na. Moom nag di Adama Gaye amoon na liberté provisoire gannaaw bañ ko defeeree foofee ca parquet ba.
RFM Sport.
Cheikhouna Tidiane Diagne, yaa suñu sëriñ. Loolu rek moom dama xaw a daf may xaw a métti parfois nag, waaye mënu ci dara.
Waaw, mënut a ñàkk, yow sama waaye Alaaji Seydou Nourou, maa ngi lay ziar.
Ndax dara ma la ko wax, maa ngi lay dellu ziar bu baax a baax. Naka àjjuma ji?
Naka àjjuma ji?
Bon, ça va, tey moom dafa mel ni tu es très en forme là.
Waaw, yow moom tey rek a sàcc.
Ah, man yaa ma jàngal.
Ay moom macha Allah Seydou, am na ruq boo dugg te waxoo ko kenn.
Non, madame Ba moo fa jaar.
Acca, ba tey baax na.
Aywa, ñu tàmbali Cheikh.
Ñu dal di ko door rek lii di handball ak Coupe d'Afrique des Nations bi nga xamante ne dañ ko daal di jagleel jigéen ñi, ñu koy amal ca Kinshasa, ca République démocratique bu Congo. Sénégal nag ma nga ca Poma. Niki démb dal nañu amal suñu ñaareelu ndam si ñaari match yi nga xam ne jot nañ ko fa amal. Démb nag Sénégal dafa daal di daan ñi nga xam ne ñoo di waa Cap Vert 37 à 22. Boobu fekkoon na ci ndorteel gi les tournois. Sénégal amoon ndam lu yaatu itam ci diggante mag ñi nga xam te ne ñoo di waa Kenya. Jàpp leen nag niki ëllëg incha Allah di samedi ci bu 15h jotee ci heure Ndakaaru dañuy daal di amal seen ñetteelu jogante, waaye bii la yoon seen digg ak ñi di waa Égypte la ñuy daal di doon foofule ca gymnase bu Stade des Martyrs nekk ca Kinshasa, di capitale bu République démocratique bu Congo. Classement FIFA niki démb bu weeru novembre bi dañu ko daal di kon bokk siiwal. Sénégal daal di ci amal ab jéego gu am solo, ndax ci classement mondial bi ñi nga féetee ci 17eelu place bi, Si xayma dal nañoo gagné lu tolloo ko ñetti place ci lu jëm ci classement bi, ba tey féete ci ñaareelu place bi ci classement Afrique, topp ci gannaaw Maroc mi nga xam te ni moo di 14e classement mondial. Lu waral nag lu ni mel moo di Sénégal ndam yi nga xam te jotoon na ko am ci weeru novembre bi ñu weesu. Benn bi suñu diggante ak ñi di waa Burkina Faso, 1 bal ci dara. Ñaareel ba suñu diggante ak ñi di waa Burundi, 2 bal ci dara. Ba tey ci wàllu football, waaye bii la yoon xibaar yu ñeel équipe nationale locale bi di waajal lii di championnat d'Afrique des Nations. Ci fàttali, Sénégal nag moom moo di équipe championne en titre, waaye ngir ñu daal di bokk ci gile compétition danañu amal jongante ko mujj seen digg ak ñi di waa Libéria ci match aller retour. Lii di match aller bi nag dañ ko daal di amal ca Monrovia, capitale bu Libéria, 22 fan ci weeru décembre bi. Match retour bi ñu dal di ko amal 28 fan ba tey ci weeru décembre fii nii ci Ndakaaru. Sénégal nag di waajal mbir mi bu baax a baax, ba tax na fi mu toll ni équipe bi sax ñi ngay amal ab regroupement foofu la ci Tubaab Jalaaw, ci njiitalu ki leen di tàggat di Souleymane Diallo. Ñu déglu ko ci micro cellule communication Fédération sénégalaise bu football.
Je pense que l'équipe, dire qu'elle est prête, c'est un peu prétentieux.
Yaakaar naa ne mënuñu wax ni équipe bi pare na à 100%, waaye ñu ngi ci yoon bi ngir pare laata bés bi. Am na planning bu ñu teg ngir am ay match xarito. Directeur technique national bi mu ngi ciy liggéey, waaye sunu boor am nañu ay yeneen pexe su fekkee ne amuñu ay match amicaux. Waaye xam naa ni directeur technique bi mu ngi def lépp lu mu mën ngir ñu am ay match xarito. Am nañ yaakaar nañ ko am, waaye su amul tamit dañu xool yeneen pexe yu mel ni match bi ñuy amal suñu diggante ak Gorée, ndax match bu baax la bu tax ñu xayma suñu équipe. Keroog waxtaan naa ak Florent Ibenge, ñoom ñu ngi Mauritanie léegi, ñu ngi xool équipe yi nekk Sénégal te ñu nekk ci kaw tableau bi. Bokk na ci US Gorée, am na tamit Esamay FC. Bëgg nañu am ay match yu ñu jege lool réalité bi, maanaam compétition bi. Ciblé nañu ay équipes yu nekk ci kaw tableau bi. Léegi maa ngi liggéey ci planning bu may soumettre Ligue sénégalaise bu football pour que li ko dalee semaine bu 10 ñu mën a bàyyi xel joueurs yi nekk équipe nationale, su ko defee ñu mën a am ñaari match yu baax yu dëgër.
Pour pouvoir avoir les joueurs ne serait-ce que 10 jours ensemble et avoir deux bons matchs.
1 fan ci weeru décembre la ñoo daal di door lii di saison bu course dawal fas di course hippique. Ci wàccaay googule, ñi nga xam te ñoom ñoo daal di kon bokk ngànk mbir mi ci njiitalu Mouhamadou Lamine Diop, dañoo daal di organiser benn séminaire bi nga xamante ni daal da leen mën a permettre ñu waajal li nga xamante ne moo di ubbite saison bi. Ki nga xamante ne moom moo jiite kuréel googu ci lu jëm ci wàllum réglementation ci yu ni mel, moom moo di Mame Boy Seck. Ñu dal di ko déglu.
Lu am solo la bu baax a baax a baax, la nga xam ne la ñu ngi ko doon xaar depuis des années, la nga xam ne lu waroon am bu yàgg la ba tey, parce que danañu permettre ñu gën a déggoo, ñu gën a comprendre ante. Gëm naa ne problème yi amoon daaw yu bëri dootul am ren, parce que lii dafay la nga xam ne man sama wàllu bopp en tant que commissaire maa ngi doon jàpp ni ay 30, ay fanweer wala lu ko yées moo fi am ci ay jockey, te gis naa ne jege na lu tollu 100, maanaam 100 jockey, parce que jege nañ ko. Ba ñu defee visite médicale, ba ma xoolee, ba may mujj xool liste bi rek, on était presque à 80 éléments ya nga xam ne ñu ngi sur place. Kon ça veut dire que te am na ñeneen ña nga xam ne am nañ ay empêchement, jotuñu ñëw. Ma koy rafetlu bu baax, ñu gis ne ñun am nañ liggéey, te aussi am nañ pépinière ba nga xam ne wax fa dëgg Yàlla bu ëllëgee danañ am fu ñu sukkandikoo pour course yi gën a jëm kanam. Ma koy rafetlu aussi ci le fait que ñu nekk au même longueur d'onde, maanaam ñu tolloo ñun ñëpp ci xamee règlement bi ni mu demee, parce que gis nañu ren dañ doon tëggaat règlement intérieur bi, di ci waxtaanaat, di xool lan la ñuy wàññi, parce que daaw dafa amoon lu bëri ay problème ci position assise. Gis nañ ñu wàññi nañ ci tuuti, woyofal nañ ko tuuti, di ko bàyyi appréciation commissaire yi, di woyofal aussi seen ci, parce que dawal ba yegg si ci touché rek ñu dàq la.
Voilà, kon bokk Seydou, yaakaar naa fi lañ koy daal di yemale xibaaru tàggat yaram yi.
Mu ngoog, jaajëf Cheikh Tidiane Diagne.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Xibaar yi ñee la ak sant ci ànd ak Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi, ñu tàmbale ko musique ak single bu bees bu artiste rappeur bi di Matador, Hécatombe le Coteau, muy dellu siwaat nag ci jéye bi amoon guddik 30 fan ci weeru novembre jàpp 1 fan ci weeru décembre atum 1944, le massacre des tirailleurs sénégalais ca Thiaroye. Mu nekk occasion ngir Salamata Ousmane Diallo waxtaane ak moom gannaaw bu muy siwalee single bi niki ajuma ji.
Su ma Yoon ginnaaw ay yoon yu bëri yu mu daal di génnee ay woy ci Caaroy 44, Matador daal di bëgg fàttaliwaat xel yi ci histoire 1er décembre 1944. Hécatombe noonu la daal di tuddee single bu bees bi mu ñuy daal di décrypter boobu lépp single.
Dama ko tuddee titre single bi war a génn, vu que année bi gën nañu jox cër li xew 1er décembre Caaroy ci camp militaire. Tey 80 ans ñu defaat cérémonie pour commémorer. Artistiquement war naa am lu ma proposé.
Dëgg gi ci li xewoon ci massacre des tirailleurs, loolee mooy bëgg-bëgg artiste rappeur bi di Matador.
44 2014, François soog a joxe document. 2024 ñuy poser les mêmes questions sans réponse. Ñaata lañ fa boom? Naka lañ leen boomee? Ñaata lañu boole suuf si biir fosse commune? Vérité, rien que la vérité. On ne réclame rien d'autre que la vérité.
Mu yàgg fësal kombaam ci histoire Thiaroye 44 depuis ci groupe de rap boobee tudd BMJ 44. Babacar Niang alias Matador di jaajëfal taxawaayu état sénégalaise, mu nekk yoon bu njëkk ci histoire Thiaroye 44.
Plus de 12 ans, chaque 1er décembre dañ ko doon commémorer te daan ñu dem ci cimetière yi.
Ren di nga dem ci cimetière?
Bon, camp ba laay dem quoi. Baal may dem camp ba rek. Gën a kii.
Comme état dugg na ci kay.
Waaw, état dugg na si, mais heureusement que nag dañ leen di jaajëfal, di leen féliciter ci courage bi ñu am pour indi ko ci camp, mais des na ay jéego parce que tamit loolu la ñuy xaar ci ñoom.
Hécatombe noonu la daal di tuddee singalam bu yees bi nii. Matador di ci daal di delloo njukkal tirailleurs sénégalais yi. Single boobee daal di disponible niki aljuma ji 29 novembre 2024 ci plateforme digitale yépp.
Ñaata lañu boole suuf si biir fosse commune?
Tiis ak nakar démb ci langue théâtre gi fii ci Sénégal ak génnuk àdduna artiste bi di Yamar Mané, bokkoon ci troupe Daaray Kocc. Ñu bëri delloo nañ ko njukkal ci parcours artistique bi nga xamante ne jot na ko def, mu fësal ci loolu tolérance waaye itam dialogue. Ci agenda bi, niki ajuma ji dañu amal conférence de presse Dakar Court 2024, juróom-ñaareeli édition bi, ñu fas yéene ci siwal sélection officielle au Festival international de court métrage bile. Ndaje bi dina am bu 10 heures jotee ca Institut français de Dakar. Mbokk yi, fi la ñu am ci seen chronique culture, di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg, incha Allah.
Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune, NSIA Assurance ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ay nit yu caabi féete ginnaaw démb, Le Quotidien xëy na leen féetale kanam tey ci xëtamu njëkk, muy Moustapha Diakhaté mi ñu daan 2 weeri kaso, di Cheikh Thiam mi ñu daan benn weeru kaso, di Samuel Sarr mi ñu mandat dépôt. Ubbil yéenekaay bi, ku ci nekk ci ñoom li ko yoon di toppee ba tax mu téye ko. Moustapha Diakhaté, li ñu koy tuumal mooy wax ju tegginawul ju àndul ak jikko yi ñu baaxoo ci réew mi. Cheikh Thiam ñu naan ko l'ambassadeur, moom tuumay joxe xibaar bu dul dëgg la ñu koy toppee, ndax dafa mas a wax ci benn seen YouTube bu nekk ci réew mi ne am na ay personnalités yu nekk ci réew mi yu ñuy fexeel ba di leen waaj a posone wala ñu fetal leen ngir ñu faatu. Yéenekaay bi nee nañu loola waral moom it ñu yóbbu ko ca kaso ba. Ki ñu yóbbu ca kaso ba muy xaarib atem di Samuel Sarr, moom Le Quotidien nee nañu tuumay abus de biens sociaux moom la ñu koy toppee, maanaam fekk lu ñëpp bokk mu ngar dajoo ko. Lii moo tax kon juge bu deuxième cabinet ba ci tribunalum Dakaaru mandat dépôt ko. L'Observateur di ñu xibaar ne moom Samuel Sarr ma nga pavillon spécial, fa la ñu ko yóbbu ginnaaw bi ko juge bi mandat dépôt, ndax dañoo gis ne ak wér géramam mayu ko ñu koy tëj ci kaso bi. Journal Les Échos bind ci xët bu njëkk ne Samuel Sarr ma nga ca kaso ba. Journal Tribune ñoom muy nag lu metti lool ay avocat, ndax jàpp nañu ne jàpp gi ñu jàpp Samuel Sarr du dara lu dul ab commande publique bu ñu exécuté. Seen wax jooje ñoom avocat yi moom la journal bii di Dakar Times xëy teg ci xët mu njëkk. Ci xët mu njëkku la Mandat ak bu Rewmi Quotidien, même xibaar bi moo fa nekk, mu di Moustapha Diakhaté mi ñu tëj 2 weeri kaso ndax i saaga ak wax ju ñagas yu ñu koy jéeñ. Source A dañu wax ne moom Moustapha Diakhaté la mu waxoon ba tax ñu téye ko weddi wu ca dara démb. Nee na loolee mu ne woon ku woteel Pastef wote nga ngelaw, te doonub naxa naxa dëgg mooy tax nit di wote ay nax baa muy wote ngelaw, ku woteel Pastef dañoo alko. Moustapha Diakhaté nee na juge bi man lii laa wax, waxuma leneen, te li ma wax duma ci dindi lu toll ne tarfatal ay ni ba feeg bufta bi di wal. Li ngeen ma bëgg a wax loo nag waxuma ko. Vox Populi di ñu wax ci xëtamu njëkk ne moom Moustapha Diakhaté nee na dafay def appel ndax àndul ci daan yi ñu ko teg. Ñu teg lépp ci suuf te xooli journal L'Observateur mi xëy di yamale Vieux Aïdara ak di ko wax boppam. Ubbil yéenekaay bi, rédaction bu L'Observateur nee nañu waaru la ñu def bi ñu gisee Vieux Aïdara muy waxee mbàq ba mu jaral ko mu dem ci compte X am di fa sosal waa L'Observateur. L'Observateur leeral ne li ñu bind ci moom démb, moom Vieux Aïdara, laata ñu koy bind jokkoo nañu ak moom, mu ne leen damay campagne, may leen ma ba ma pare. Campagne bi jeex, Vieux Aïdara daw deuxième, kenn mënu ko jot fenn. L'Observateur defub Vieux Aïdara soog di génn di defi attaque yu ñàkk fayda te matadi. Journal bi di laaj ndax lu ni mel sax war naa bett kenn ci waaju mel ni Vieux Aïdara, nga xam ne carrière am yépp ci ñaar la ko teg, mu di wax di weddi ak fu mu tàngee mu abbi tànkam daw dem yoonam. L'Observateur nañu si son amertume l'étouffe, qu'il en fasse son problème, maanaam Vieux Aïdara naqar yu mu nekkee bu dee da koy fàtt na ko wéeto. L'Observateur dem ci ba koy xamal moom Vieux Aïdara ne ko na njonguli yam ci aatu yi, ndax Youssou Ndour mi mu ci bëgg a dugal ba tax mu koy laawale ci article bi, Youssou Ndour yoonam nekku ci, te Youssou Ndour du moromam ci benn boor. Li Youssou Ndour mën ci réew mi, moom Vieux Aïdara mënu ko fi. Li mu def ci réew mi, Vieux Aïdara defu ko fi. Fi ko waa réew mi teg, teguñu ko fi. L'Observateur tëji waxam ci di xamal Vieux Aïdara ne ko sa arrogance bu jéggi dayo bi nga jëmee ci ñun dinañu.